Nag ci sunu émission bi nga xamante ni moom la ñuy def tous les vendredis, muy Xawaare Kër Laty Faye. Xawaare Kër Laty Faye nag, soo ko déggee, artiste bi nga xamante ni moo koy présenté muy Assane Faye, ci Kër Laty Faye la bokk. Le PDG Ira TV ci Kër Laty Faye la bokk. Kii ñu invité tey tamit muy Modou Diagne, di ndaanaan bu mag jóge ba Yëmbal, moom it ci Kër Laty Faye la bokk. Kan daal du ñu def lu dul rek bàyyi en attendant Modou Diagne mu nuyoo, ñu doog a nag def présentation bi. Mamadou Diagne.
Asalaamaaleykum. Waaw, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, di leen bëggee, di bëggee àdduna gépp. Waaw, ci émission bi ñoom invité, muy émission Kër Laty Faye, muy émission boo xam ni ndaanaan yi war nañ cee gis seen bopp. Waaw, di bëggee àdduna gépp, di nuyu ñëpp nag, di ñaan Yàlla jàmm ci réew mi, àdduna gépp ma leen di ñaanal jàmm.
Jërëjëf Diagne. Kan loo ñuy may rek en attendant ñu xaaraale musiciens yi ñu ñëw? Mamadou, yow la ñuy déglu.
Bila Yàlla doy na ma, yeneen bi doy na ma, Bamba doy na ma, Cheikh Ibra doy na ma, Ousmane Mbacké baayu Modou Kara, Maam Jaara, Jaara e way Jaara, Modou Mbacké ca Touba, soxna Jaaray waajuram. Waaye dama lay woo ku say bañ di seene léegi sa jikko ñaaw, say say lu ñaaw lay xool. Boo demee bay tànn waay, tànnal ki mat waay. Sama waaje, sama waaji mat na waay. Yàlla doy na ma, yeneen bi doy na ma, Bamba doy na ma, Cheikh Ibra doy na ma, Ousmane Mbacké mooy baayu Modou Kara, Maam Jaara, Jaara e way Jaara, Modou Mbacké ca Touba, soxna Jaara waajuram.
Bu la Yàlla mayee daal, bu la Yàlla mayee na nga góorgóorlu.
Bu la Yàlla mayee, waaw waaw, bu la Yàlla mayee na nga góorgóorlu.
Bu la Yàlla mayee daal, bu la Yàlla mayee na nga góorgóorlu.
Bu la Yàlla mayee, ah waaw, bu la Yàlla mayee kon na nga góorgóorlu.
Ah, bu la Yàlla mayee daal, bu la Yàlla mayee na nga góorgóorlu.
Yàlla doy na ma, yeneen bi doy na ma, Bamba doy na ma, Cheikh Ibra doy na ma, Ousmane Mbacké mooy baayu Modou Kara, Maam Jaara, Jaara e way Jaara, so Modou Mbacké ca Touba, soxna Jaaray waajuram.
Bu la Yàlla mayee daal, bu la Yàlla mayee na nga góorgóorlu.
Ku mel ni kii jar naa yërëm, jar naa yërëm, jar naa yërëm. Yow ku mel ni kii jar naa yërëm.
Ah, jar naa yaram, jar naa yaram.
Yarul yaatul, du yeete jule,
du yeete jule, du yeete jule.
Boo gisee ku mel ni joojo ne di war góorloo, bu la Yàlla maye, waaw waaw.
Bu la Yàlla mayee na nga góorgóorlu.
Waaye ma ne sëñ Bamba, Moodu Bamba Touba, Moodu Bamba Touba, jagal nañu suñu digganteeg seytaane ba mënatuñoo seen. Waaye maam daana ma wax naan lebal as gor moo gën nga lebal gi ne ba saay saay. Waaye ku say bañ di seede léegi sa jikko ñaaw. Yow Yàlla doy na ma, yeneen bi doy na ma, Bamba doy na ma, Cheikh Ibra doy na ma, Ousmane Mbacké mooy bayu Modou Kara, Maam Jaara, Jaara ey way Jaara, Modou Mbacké ca Touba, soxna Jaara waajuram. Bu la Yàlla maye, waaw waaw, bu la Yàlla maye na nga góorgóorlu.
Jërëjëf Diagne. Diagne bokk ci askanu ngéwal gi ñu naan njukki. Soo déggee ngéwal naan njukki ala badool la, kii moo tax ñu naan njukki ala badool la. Modou Diagne nag, xëy na Sénégal ñi ko xamul bariwuñu. Kan mooy Modou Diagne? Modou Diagne mooy jarbaatu Assane Mboup. Kii toog nii tey, soxna si wax Ajatu Aram Mboup moo ko jur, di taawu yaay Ndey Muur Fay, yaayu Assane Mboup. Kii toog nii tey moo yaayam ak Assane Mboup a bokk ndey bay. Kii toog nii tey moo njëkk a dugal Assane Mboup ci way, donte nag Assane nijaayam la, Assane nijaayam la, waaye moo ko njëkk a wax Assane defel nii. Moom Modou Diagne mi toog. Kii toog nii tey ndaanaan la boo xamante ni Macha Allah, jàng na way ba mu ko waree jàng, dund na ci way loo xamante ni Sénégal nag li grand sale bi di wax naan ñi ci tuus bi ñoo dàq football ñi ci terrain bi. Kii toog nii tey nekkul artiste bu ndaw, il a duré dans la musique. Kii toog nii tey, man Assane Faye xam naa kan moo toog, muy Modou Diagne di jarbaatu Assane Mboup. Te nag ku ni Assane Mboup defe naa way ci Assane la dëppe. Kan Mamadou, boo wayee war ngaa way, sooyul war ngaa way. Kontaan nañ ci yow tey. Dañuy may deuxième morceau rek en attendant ñu dog noo ko dem régie nag, bàyyi ak waa régie may am ñu deuxième morceau, ndax fi ñu jëm nooy na, fi ñu téye neex na trop.
Boo demee bay tànn waay, nga la tànnal kii matuwaay. Kon booy waayoo, na nga waayoo kii matuwaay.
Ah, booy waayoo, del waayoo ki matuwaay.
Boo demee bay tànn waay, nga la tànnal kii matuwaay. Booy waayoo, na nga waayoo kii matuwaay.
Ay waay, booy waayoo, del waayoo ki matuwaay.
E waay, sama waa ji ma Yàlla boole loon, damay lux mboot man di ma xamal.
Di la xamal.
Te bu génnee damay wéer. Jooju waay de sib naa ko.
Ay waay, booy waayoo, del waayoo ki matuwaay.
Waaye man de sama del dama lay jiin waayo waayo waay. Ba xamel sa waay, ràññee sa waay moo gën. Ki ngay àndal ba déwén ànd dig na leen. Sama waa ji ma Yàlla boole loon daf may lux mboot man di ma xamal. Te bu génnee damay weer. Jooju waay de sib naa ko.
Waaw waaw, booy waayoo, del waayoo ki matuwaay.
Waaye man émission la ti fay ji ka Yaasin maa joojo ma neexal mbaay. Léppale boomoon jaalum yere neex neex lay ak suuf. Waaye dama lay woo askanu ngewel neex. Waaye bi lay géer a bari man xam ngeen ni ngewel la neex. E waaye géer a bari man xam ngeen ni ngewel la neex. Mooy waayo na nga waayoo kii man waaye.
Waayo, del waayoo ki matuwaay.
Waaye ma ne way yeete mbaa muy digle mbaa mu doon cosaan. Waaye ñun dañuy artiste di way war a way. Yàlla may ñuy réere di xalaat di wax lu ñu xam. Yàlla ñu xam Boy waayo na nga waayoo kii mat waay.
sunu cër.
Boy waayo na nga waayoo kii mat waay.
Ah, boy waayo, del waayoo ki matuwaay.
Waaye xanaa xamoo maam daan ma wax naan lebal as gor moo gën nga lebal ki ne mbaa saay saay. Waaye bu dul woon ak pexem noonu ñu ne ana da yëppay ràññee sa waay, xamee sa waay, di wax ak moom. Looy bañ ñu xamal la ko, bu ko waxtaanee ba mu siiw. Kon mooy waayoo na nga waayoo kii mat waaye.
Boy waayo, del waayoo ki matuwaay.
Waaye léegi xarit jafe na lool. Dangay ànd ak sa waay ba ñëpp xam la ak moom mu xëy baala. Waaye muñal, bisam dina ñëw te kenn du xëy. Ñu ne bisu dimanche lay doon, ñëpp teewe ko. Boy waayoo na nga waayoo kii mat waaye.
Boy waayo, del waayoo ki matuwaay.
Waaye ne del waayoo waay, del waayoo kii mat waaye. Del waayoo kii mat waaye.
Ah, la directrice des programmes am Fall, xanaa nag kontaan nga ci Modou Diagne.
Macha Allah.
La directrice des programmes, xanaa Modou Diagne kenn du la ko nettali, kenn du la wax kuy Modou Diagne.
Macha Allah.
La wax ci Modou.
Waaw Assane, xanaa ñu nuyaat ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan saa su nekk rek di bëggee IRA TV. Ñu leen di kontaanee saa su nekk, di leen bëggee, di wax ne Modou Diagne daal macha Allah delloowaat na ndaa ca mbàttuma. Dafay am solo ndax xam naa ni bu ñu ñëwaatee tuuti dina gën a way sénégalais yi daal di bég, téléspectateurs yi daal di bég, ñi nga xam ne ñoo safee IRA TV dañuy daal di bég. Modou Diagne tey damaa feebaroon waaye yee nga sama yaram bi yëngatu na nag, xam naa maa ngi ñëw.
Ndeysaan, jërëjëf Diagne. Xanaa rek ñu laaj suma nijaay Mamadou Pen mi nga xamante ni moom daa daan la boo xamante ni wax dëgg Yàlla kenn du ko nax ci ay way, ndax moom ci wax ma waykat la.
Te dina am bés ñu invité ko fii xawaare Kër Laty Faye, moom mu wane boppam. Sama nijaay, noo gisee Modou Diagne?
Man kay dama man dafa commencé woy, sama baat bi mel na ku am grain. Mu woyaat benn deuxième chanson, sama baat bi grain yi wàññeeku. Mu woyaat troisième rek ma yuuxu. Parce que gamme bi mu woy, man dafa di gamme bu ma neex sax, harmonie bi.
Ndeysaan.
Xam nga harmonie woykat dafa bare.
Dafa bari.
Mais harmonie bi mu woyee dafa di meilleure harmonie traditionnelle.
Ndeysaan.
Waaw.
Da nga ñàkk.
Harmonie musicale am na, mais harmonie traditionnelle la woy, si la woy.
Walaay, wax nga dëgg.
Si baat Waaw, si la woy.
day ndaanaan nag. Jërëjëf.
Loolu moo tax mu neex ma trop, te man ku nekk xam na ni waa traditionnel yi.
Ndaanaan nga.
Si ñoom laa man géer laa, mais lu tax may woy. Njaga Mbay.
Ndeysaan.
Li ma taxaw di woy, Njaga Mbay si la bokk.
Ndeysaan.
Njaga Mbay.
Jërëjëf.
Man dama daan toog di ko déglu muy way, may yàggaayu ba yàgg ma koy jéem a jàng di woy. Ba mujj rek ma surux si.
Jërëjëf sama nijaay, loolu boo ko waxee war nañ ko mën a dégg. Altine Sow, xanaa kontaan nga ci Modou Diagne? Dafa mel yaa ngi doog a gis Modou Diagne xanaa.
Waa, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, nuyu sama waa plateau, di am kontaan bu baax a baax a baax. Waaw, Modou Diagne maa ngi koy soog a gis tey, waaye macha Allah, ku am dégg-dégg déglu li mu wax, xam nga ne wax na lu am solo. Te lu jar a bàyyi xel la nag, woyam bii. Lu jar a bàyyi xel.
Del waayoo.
Waaw, del waaye daal lu jar a bàyyi xel.
Waaye ci matuwaay.
Maa ngi gis soxna Aram moom xaw naa moom yëngatu bu baax a baax, te neen daa xaw a jagari, te xam nga ne woy moom buy wéral ko feebar, macha Allah, am na njariñ. En tout cas wax ji jar naa bàyyi xel daal, macha Allah.
Sow Poulo, xam nga ne tey jii soo gisee Aram yëngatu, du ma leen fàtte di wax ne nag kii moo tax ma xam Aram Fall, Modou Diagne mi, pour mu leer, parce que su may liggéey ak président, Aram moo ko waral, mais Modou Diagne moo ma présenté Aram Fall. Moom laa àndal, ñu ne ma, mu ne ma nañ dem seeti som benn jigéen, mën ko kan la, mu ne ma Aram Fall. Te boobaak léegi def na 20 ans te dara ñaawul. Kan Modou Diagne su ñëwee war naa ñëw ci émission bi, su ñëwul war naa ñëw, te li dafa am lu mu bokk ak président aussi. Mu leer. Mais Marème, xanaa kontaan nga ci Modou Diagne?
Yée, damaa kontaan. Waaw, maa ngi nuyu waa plateau bi tey moom, kontaan nañu Assane, waaye nuyu sama sëriñ Cheikh Al Baxé dawali chi bi, doomu Saddu chi bi, doomu Soxna Isa, maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax a baax, di kontaan trop ci plateau bi, nuyu ñëpp, ziar ñëpp. Mu Diagne nag man maa ngi koy doog a gis.
Ndeysaan.
Maa ngi koy doog a gis, mais lii mu def nii, ah, dugg na ci xol yi. Te lii mu woy nii dafa jar a bàyyi xel. Li mu woy dafa woy woy bu am solo, mais nañ ko bàyyi ba ci kanam rek ñu xool.
Jërëjëf Dieng. Ah, Babacar Mbaye Thiaw.
Waaw.
Mbaye, xanaa kontaan nga ci Modou Diagne?
Waaw, maa ngi nuyu waa plateau bi, di nuyu Modou Diagne, du nuyu Sénégal yëpp. Modou Diagne li mu way message la. Message lu ñuy way message la, dégg-dégg moo koy xam.
Ndeysaan.
Ku dégg-dëgg mooy xam lu mu way nii. Bul waayoo sa waay. Loolu message la, daf ko war a génn nag, teg ko ci marché bi, nit ñi mën ko déglu.
Wax nga dëgg, walaay wax na dëgg. Waaw, xam nga nag way bu diglewul yeetewul nekkul way naxaate la. Te Modou Diagne nekkul n'importe qui. Ah, man jeté ma ko ay fleur, parce que yàgg naa ci musique te gis naa artiste bu nekk. Modou Diagne dafa sonn ci art, Modou Diagne dafa tarbiyu, Modou Diagne dafa dund art, xam luy art, fekk art lu baree bari ci art. Moo Assane Boub mi tey nga xamante ni Sénégal xam nañ ko, ginnaaw Yàlla moom mii di jarbaatam moo ko branché. Te loolu wax dëgg Yàlla, lu waaye soxor soxor yi war nga ko mën a wax. Kan nag Modou Diagne, ñu ngi lay encouragé, dañuy bàyyi dem régie.
Xam nga, avant ngay dem régie, xam nga lu mu ma fàttali?
Ah.
Si Modou Diagne li muy def nii.
Ah.
Daan naa déglu ñaari nit muy Sekk Jaag ak Maar.
Ndeysaan.
Comme moom, comme loolu la ma fàttali.
Moom la fàttali.
Ñaar la ñu nekkoon, mais lu mel nii rek la ñu doon way ñoom.
Ndeysaan.
Sekk Jaag ak Maar.
Maar.
Waaw, ñu yore bongo comme ni mu yor way si bongo da mu ngi mel ne ku yore guitare di woy, dafa lu jafe ngu noonu, lu jafe moom lay woy nii. Moo tax fi mu nekk nii waykat dëgg moo man loolu.